Di leen xamal ne janoog taskatu xibaar yi ñu sàkku tey, li ko tax a jóg mooy li ñu nemmeeku ci dal bi ñuy dal ci kaw taskatu xibaar yi. Xam ngeen ne daaw bi événement mois de mars yi amee, amoon na lu fi xewoon ba ñu dal ci ay taskatu xibaar ak ay bërëbu taskatu xibaar yoo xam ne ba mu amee itam am na taxawaay boo xam ne CAP di Coordination des associations de presse ëmb CORED bi ma jiitee, CDEPS bi nga xam ne mooy patronat de presse, Mamadou Ibra Kane jiite ko, presse en ligne association bi Ibrahima Lissa Faye jiite ko, SYNPICS Bamba Kassé jiite ko, convention des jeunes reporters bi Ibrahima Balde jiite, ki nga xam ne mooy Mamadou Seydou, photo reporter yi moom mooy seen njiit, URAC ak yeneen i kuréel, ñun ñëpp ñoo man ko woon. Ba loolu amee ñu ŋàññ ko, mais dañu nemmeeku ne teewul mbir maa ngi bëgg a tagga tembe. Luy ay di ñàmbat mooy li ngeen nemmeeku fan yi ñu weesu, te ñu xëy xëy rek gis ay yéenekaay yoo xam ne mooy la ñuy wax quotidien, yéenekaay yu ñuy xëyee. Saa yu ñu xëyee ñoom bu ñu defee seeni titre, maanaam li gën a fës ci li nga xam ne moo xew ci Sénégal, nit ñi soppi mbir moom mu doon mu nekk lu doy waar. Xam nga liggéeyu presse, ni ko Mamadou waxee, ñun duñu ay seeni touche, ay nit yaay lañu, mën nañ di juum, juumte bi nag warul di bëri, mais ak nu mu mënti demee warul tax taxawaay bi ñu gis fan yi mooy nit ñuy soppi li nga xam ne moom la taskatu xibaar yi di titre, di ci def loo xam ne moom moo leen neex. Loolu yoon mënu koo nangu, parce que loolu moom la tubaab di wax désinformation, maanaam wax loo xam ne amul wala wax loo xam ne moom moo la neex, parce que la nga xam ne moom la taskatu xibaar bi def sa bérébu yéenekaayam, loolu moom noonu la gisee, te war nañ ko mën a nangul, parce que ak lu mënti xew moom moo saytu information bi. Yow boo ñëwee ne ni nga gisee te yow doo taskatu xibaar, loolu itam day doy waar. Te li nga xam ne moom moo ci am mooy que ne bi mbir mi amee, ñi nga xam ne laale nañ ci te ñu bëri ay bérébu yéenekaay yu bëri ñoom ñoo ci laale. L'Obs bokk na ci, Le Soleil, Sud Quotidien, Enquête, Bés Bi Le Jour, ñu bëree bëri. Donc mbir mi laal na ñu bëri. Ba tey dégg ngeen sax ne am na ñu ko tàmbalee jàpp ci mbir moom, ñoo xam ne si xarala yu bees yi lañu làqatu woon di def naka su dul noonu. Te loolu bi mu amee itam ñun def nañu, gisee nañ suñ biir waa CAP, xool benn taxawaay lañ ci am. Donc ñu waxtaane ko, wax nañ ñu ne ah lii kat bu ñu ko gàttanduwul fu mu jëm du baax. Moo waral waxtaan bi ñu indi tey. Te ñi nga xam ne ñoom la mbir mi laal itam commencé nañ di dem ci yoon pour yoon àtte mbir mi. Te itam suñ kuréel bi CAP def nañ dénonciation boo xam ne dañ koy jébbal procureur de la République fii ci Ndakaaru. Dénonciation boobu nag pour procureur def ci jéego yi ci war, parce que mbir mi mooy que ne ñi mu laal ñoom ñoo mën a porter plainte directement, mooy organes yi nga xam ne quotidien yi nga xam ne ñoom la mbir mi dal seen kaw. Suñ kuréel bi CAP mënula porter plainte directement, mais taxawaay bi ñu ci am mooy que ne wax ko procureur ah lii kat ñu gis muy raam si ñag bi la jëm, te buñ ko gàttanuwulee dina indi musiba. Ñuy ñaax nit ñi ñu gën a delloo siwaat seen xel, parce que ni ko Mamadou Ibra Kane jiite patronat de la presse waxee, taskatu xibaar dafa am solo ci réew. Loo ci dindi rek dina am lu sooxande, surtout bu ñuy wax ci wàllu démocratie. Ci wàllu politique la ñuy wax, mais ci yeneen anam yëpp, parce que ñun ku ci am lu la métti ñun ñoo la koy jooyal ba mu faju. Donc mérité nañu respect boo xam ne yenn saa yi moom moo ko doon junj sànq, am na ñenn si ñun yoo xam ne dañuy def naka su dul noonu, mais warul a tax ñu boole ñun ñëpp si benn saaku ne tax taskatu xibaar yi dañoo bon, comme yenn saa yi ni ñuy ŋàññee ñi ci wàllu yoon ak yooyu. Il faut que nit ñi delloo saa seen xam ne gis nga li nga xam ne mooy taskatu xibaar bu ku leen nasaxal foog ne maanaam xarala yu bees yi mën nañ la ciy génn gaa, am nañ solo trop, mais ñun fañ nekkoon foofu lañ nekk ba tey. Maanaam li nga xam ne moo ñu tax a jóg, askan bi, xibaar boo xam ne dafa wër, boo xam ne dañ koy segg seggaat ko, yemale ñag nekk ndey ji sax, foofu la ñu gën a taxaw tey. Te yenn saa yi peut-être ci wàllu politique bi lay gën a fësee, ñenn yi bu ñu wonee péete, loolu warut a tax ñuy ŋàññ taskatu xibaar yi.
Te loolu itam dañuy waxtaan suñu biir, parce que itam waxtaan wax dëgg ca la. Ñu gën a bàyyi suñu xel ci lenn, ñun ñuy taskatu xibaar yi, ne suñ taxawaay kenn du ñu may dara. Saa yu ñu juumee as lëf, nit ñi duñ ñu may dara. Moo tax si wàllu boobu itam il faut ñuy moytu si wàllu yenn taxawaay yi nga xam ne mën na tax ñu tuumal ñu ñun ñëpp, dugal ñi ci guta boo xam ne daanaka du baax si réew mi. Parce que li nga xam ne mooy bérébu taskatu xibaar, li tax mu doy waar, saa yoo si waxee naka su dul noonu, mas mën na jéggi nit njaay, tas ab réew. Moo tax luñ ciy wax na nekk lu dëggu. Te li nga xam ne moo tax mbir mi ñaaw, désinformation mooy loo xam ne du dëgg, tegoo ko fen, ay feni neen la. Te loolu nañ ko wax. Loolu dafa grave ci wàllu démocratie. Te loolu gis ngeen ne même ci àdduna bi dañ koy xeex léegi, li ñuy wax désinformation ak li ñuy wax ay affaire infodémie ak yooyu yëpp. Ak parce que tey xarala yu bees dafa tax ba yu bëri ci wàllu xibaar yi ñu ciy jàllale, waxuñ ne baaxul, mais faw nit ñi di ci tey, parce que dafa nit ku nekk li nga nañ la yaree ngay demee si penc mi, te penc boobu mooy xarala yu bees yi. Donc ñun taskatu xibaar yi, jàng buñ jàngee li nga xam ne noonu la ñuy defee suñu liggéey, jàng ko ba mu mokk, bu ñu ñëwee si penc bi noonu la ñu war a taxawee, bañ a wane benn péete. Li nga xam ne moom moo ci am mooy que ne ngeen xam ne tey kuréel bi ñu njaboote bàyyiwul affaire bi, donc ñu ngi koy topp ak ñi nga xam ne moom la dal seen kaw, te nañ ko topp ba mu sës si wàllu yoon. Képp koo xam ne la mbir mi laal na sa kaw, waa L'Obs porté nañ plainte ak ñeneen ba yoon commencé cee def li nga xam ne moom mooy jéego yi ñu ciy xaar. Ñeneen itam dinañu def naka li nga xam ne moom moo ci war. Bu ko defee affaire bi ñu gàttanu ko mu yem fi, parce que dara jaru ko fi. Élection yi léegi léegi mu jàll, parce que ñu woote, parce que Sénégal yàgg na def élection. Mën nañu wax démocratie bu mag la. Mamadou mu ngi ko doon wax, li nga xam ne mooy ñaari alternance yi, taxawaayu taskatu xibaar yi vraiment gàcce ngalaama. Loolu la ñu war a wéy di taxawee, parce que dañu am solo ci ëllëgu Sénégal, comme ni nga xam ne suñ mag yi ñi ñu jiitu si métier bi, taxawaay boobu ñu wone. Tey ñu war a fexe ba ñu naw taskatu xibaar yi, parce que dañu am rôle boo xam ne moom la ñuy jouer, te rôle boobu waruñu koo wàcc. Parce que suñu liggéey en tant que taskatu xibaar, bu fekkee ne nit ñi kontaanuñ ci mbala société yi, mooy personne physique nit mbala personne morale, société yi, ñu wax waati ko, CORED a ngi fi. Donc bu fekkee ne da nga gis ne taskatu xibaar yi daf la def naka sudul noonu, mais nga indi sa clamé jébbal ko waa CORED, parce que am nañ tribunal boo xam ne moom mooy àtte mbir moomu. Te tribunal boobu ñu ci nekk ay taskatu xibaar la yoo xam ne vraiment xam nañ bu baax li ñuy def, yàgg nañ ci métier bi, te jël nañ ay dogal yoo xam ne ku mu tegu sa kaw, mën naa wax ne musiba naaru laay la. Parce que ni ko Ibrahima doon waxee, tey bu la tribunal bi daanee, non seulement si misaal li ko dalee benn fan ci weeru septembre bi ñu jëm, carte nationale de presse bi dina nekk en vigueur. Ku ko amul dootoo mënati def sa liggéey, surtout reporter yi dem sur le terrain. Bu fekkee ne tribunal bi daf la daan, par exemple tribunal bi mën na wax commission bi ñu nangu sa carte de presse ab diir, mën na nekk 3 weer, 6 weer, 9 weer, mbala benn at, mbala sax mu nangu sa carte nationale de presse daay man abadan, dootoo nekkati taskatu xibaar mbala technicien des médias. Donc xam ngeen ne loolu, donc ñun am nañ suñu biir ay mécanismes yoo xam ne mën nañu faj li nga xam ne moom métti nit ñi, te du ñu egg si li ñu gis fan yi, maanaam di fajal seen bopp seen mer, na ma détourner une journaliste parce que nee nañ kontaanuñ ci liggéeyu taskatu xibaar yi. Donc gis ngeen ne loolu askan bi war nañ koo gën a ràññaatle. Ku gëm ne da ngeen taskatu xibaar dañ la def naka su dul noonu, jarul ngay dal seen kaw, parce que amul benn njëriñ. Ñëwal CORED nga jébbal leen clamé, CORED dina ci taxaw taxawaay bi ci war, yóbbu ko ci kanamu tribunal bi. Bu dee taskatu xibaar wala technicien bi dafa def naka su dul noonu, ñu nañ teg ay daan yu diis ci kawam, te daan yooyu dafay du ko mën a bañ, te daan yooyu mën na dem sax ba ñu génne ko ci métier bi. Donc gis ngeen ne ci wàllu woowu quand même fexe nañ ba li ñuy def ñu mën di ko joyanti, parce que CORED li ko tax a jóg mooy li nga xam ne jaarul yoon ñu tegaat ko ci yoon ci wàllu tasum xibaar ci Sénégal. Waaw, ci wàllu Facebook aussi, parce que dañu am lëkkaloo boo xam ne ak ñoom, ak ci lëkkaloo bu baax a baax sax, dinañ leen nañ jokkoo ak ñoom pour wax leen képp koo xam ne compte Facebook la. Li ñu nemmeeku fan yi, ñiy wasaare Une yooyu nga xam ne dañ koo détourné. Képp koo xam ne kon da nga am compte Facebook, boo ko defatee nañu wax waa Facebook mu tëj sa compte. Te loolu aussi xam ngeen ne taxawaay la boo xam ne Facebook da ciy ànd ak ñun, parce que loolu baaxul ci image wu non seulement Facebook, parce que désinformation ñoom ñu ngi koy xeex comme ñun ñu ngi koy xeexee, parce que désinformation dafa mën a, waxuma la tas réew, mais mën na tas àdduna, parce que wax loo xam ne teguwul fenn wala loo xam ne lu la neex la, te yenn saa yi du yu ci bëri du ci dëgg. Loolu aussi du loo xam ne nit mën na koo nangu. Te Facebook ay at a ngi nii, ay weer a ngi nii ci mbir moomu moom da cee taxaw. Am na yenn saa yi sax di ngeen nemmeeku ne boo waxee wax ju nag ñagas ci sa page Facebook, tout de suite Facebook des fois day restreindre sa compte. Mën na dem sax ba maanaam ab diir mu ne la dootoo defati ay commentaires. Donc gis ngeen ne ci wàll woowu nit ñaa ngi fexe ba teg ay kuréel, ay charte yoo xam ne nit ñi dañuy fexe ba delloosiwaat seen xel, xam ne àdduna bi dara lépp yenn saa yi moom ay rëkk-rëkk, mais si waxtaan lañ koy jubante, du doole, du dal ci ay nit mbala indi désinformation boo xam ne baaxul ci réew, baaxul ci àdduna bi. Jërë ngeen jëf.